Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu siiw sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fanam wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def càmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla neen Yàlla génne ci barke yonent bi. Di ñaanal réew mi jàmm, di ñaan Yàlla safar bi nga xamante ne nag moom mooy ñëw, Yàlla ci Yàlla def jàmm, ñu gàmm, ñu màggali ci jàmm, teg ci gàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Tey nag ñu fii si Géejawaay, ñu seet champion, miin ngeen ko suñuy écran, mi ki nga xamante ne moom mooy Ndigal bu école de lutte Balla Gaye. Mu ne ko xamante ne sama anti stress, di ko ziaraat bu wér. Gëj naa ko dégg nag, wax dëgg Yàlla namoon naa ko, parce que dafa bëre daan, xam nga coow li bari si moom. Ma ne naa stand by, dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Mais Ndigal, yaa ngi yar biir nag de ci loolu ne.
Bon, maa ngi lay fay Fatma, di sant Yàlla bu baax, di julli si sangu-sang yi.
Ba tey nii ngay toogee ba toogee ko.
Bon, di gërëm way juri bu baax en fait, di sant monde entier, di sant, di nuyu gaa yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu fi ma fekk sama kër, nuyu sama yaay, sama jabar, samay doom, nuyu samay xarit yëpp ak waa kër gi yëpp, maa leen ziar bu baax. Di nuyu waa Ade Papa Gueye Fall, waa Paqul Lambaay, waa Difoncé, maa ngi ziar ñëpp. Mbay Difoncé maa ngi koy nuyu bu baax ak mafiyam bi yëpp, ñoom Lom Fort. Di nuyu waa Ade Papa Gueye Fall, ñoom sëñ Mbacke Fall, gaa yëpp. Di nuyu waa Paqul Lambaay, jaagal bant yi, ñoom Sall Pikine ak sëñ Dame. Di jox ñi may jàppale ñëpp, maa ngi leen nuyu. Di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye, Baye Ala Ndiaye, Masata, Babacar Ndiak, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Di nuyu àdduna, di nuyu Géejawaay, di nuyu Gueule Tapée de Cité.
Nuyoo bi am na solo, mais dafa mel ni dangaa xew de, ndax dangaa daan sa patron, sa xarit daan, moo tax fan nga changé waxin.
Bon, en fait, école de Balla Gaye ñun ñëpp a daan, macha allah. Tanoor yi daal ñu ngi ñuy tuddee tanoor yëpp, ñu awam tur, ñëpp a daan, macha allah. Daanaka suñ si perte benn combat lañ si perte, xam nga moo tax loolu sant Yàlla la quoi. Mais bu ñu daana ñun ñëpp it, Balla Gaye daanu du neex, mais bi mu daanee dafa gën a jëmmal suñu victoire yi. En fait instant yi wax dëgg Yàlla temps moom am ñàkk naa ko lool, ndax sama téléphone moom dama ko def silencieux nii, parce que ñi bëgg Balla Gaye te jotewuñ si moom man la ñuy woo.
Te da ngeen ñaar da ngeen a nuroo.
Waaw, te man la ñuy woo pour ma jotee leen si Balla Gaye seen yóbbante ak seen bëggeel. Waaw, mais nag kenn joxaguma si xaalis nag, waaye seen yóbbante ak seen bëggeel ñi ma koy wax nañuy jox xaalis te ma ko yóbbul ak cadeau yeeg yooyu quoi, waaw.
Te combat Balla Gaye bi dégg naa encaissé nga ci lu bare bari de.
Non, lu ma si encaissé defaat naa ko si. Am na ñu nekk ñu si nekk si dëkk bi ñoo ne wax dëgg Yàlla lu ma leen ne dama koy defal Balla Gaye, dañ ma jox lu ñu yor jox ma. Ku naan seen daam Ngom moom mooy wax pàkk lambay bawal bawal la, waaye li mu def si combat bi si xaalis moom mu daa wax nu mu toll. Wallaay sarax bu ma ko wax mu def ko, wallaay azim, ngir bëgg Balla Gaye rek.
D'accord, ñu jógee ci combat Balla Gaye, coow li bari de, mais nan ngay jàngatee coow li?
Waaw, Balla Gaye nag mooy l'empereur. Xam nga coow daa am nit ñu Yàlla bindee coow, am ñoo bu ñuy tànn biir day am coow, bu ñuy ngénte moom coow, bu ñuy tudd sax day am coow. Moom nag si ñooñu la bokk. Ba Yàlla dogal ne moom moo bëriwutoon, coow li na tekk, mais bi mu bëree xam nañ ne mbër mi bëri na, te mu def bëri avec la manière. Waaw, xeex bëri daan. Loolu kum daan rek ku nekk ku denc sa kuy sa ruq rek, bu kuy mi génnee da ngay xam ne da ngay tiit ne yaakaar day mbëkk sa kuy. Moo tax dëmm yeeg nooxóor yeeg tàppet yeeg góor jigéen ñëpp a jug commencé teel ndellu di wax.
Ndem da ci am
Waaw, parce que xam nañ ne waa ji ñëw na, ba am làmb ji ñëw na.
ka lay waral làmb ji.
Balla Gaye 2 moom mooy absent, bu absent yee làmb absent, bu ñëwee làmb dekki. Loolu Yàlla moo koy maye. Ñun ñëpp bëggoon, ñun ñëpp ku ne bëggoon nga doon Balla Gaye, exemple ci li ko Yàlla may. Bu bëree mu neex, su xeexee mu neex, bu signé mu neex. Bu signé bu xëyee nga xam ne dëkk am na lu xewoon démb, mais am na mbëri mag bu ñu signé dañuy xëy suba mel na daju liir. Loolu nag nañ ko nangu ne Yàlla mooy dogalee lu ko neex si loolu. Ñun loolu mënuñ ci dara, ndax loolu tey su ma sañoon si man mii lay nekk. Waaw, Balla Gaye ñëw di ma waxal comme ni ma koy waxalee, mais Yàlla mooy dogalee nu ko neex, comme moom la ko dogal nag nañ ko nangu rek te muñ.
Léegi boo nekkoon place Balla Gaye nga ne?
Kon ma gis, kon ma xam ne ñu gis mbër mu réew, barke Serigne Touba, kon ñu gis mbër mu réew.
Léegi Balla Gaye nekk Ndigal.
Balla Gaye nekk ni est-ce que dina ko mën nii ma ko mënee? Waaye bu mu nekkoon place Balla Gaye ñu gis mbër mu réew.
Kon ni Balla Gaye di muñee nii, lu ko waaye man damay lu waaye damay génn wax ak yow. Wallaahi. Ma ne kon Balla Gaye, gars yi xam ne lépp dëgg la. Billaahi wallaahi. Non, réew rek, réew wane gu met sëkk, ay Xaadim Gajaga yéeg booy di génn di ndellu. Ku génn ma delloo la sa place. Barke Yàlla.
Mais dafa mel ni coow li nag dafa bari. Balla Gaye lu mu ne empereur bi, lan la waxati ci empereur bi?
Empereur bi rek ngeen di bañ a dégg. Waaye far la force la ngeen koy dégg. Loolu moo am.
Mais loolu ba mu ko waxee, gars yëpp ne lan moo tax Balla Gaye il fait allusion à Modou Lo?
Non, non, Balla Gaye amul temps Modou Lo. Ndax war naa fan ma ñun ñëpp xamante nañ. Ma fi ne mi ngi mel ne ki ma daan barki Weuz Jàmbaar moom mujjee daan. Man ne fi naan Weuz Jàmbaar daa ma sama damaa bëgg bëree man. Lu muy bëgg bëree man? Weuz Jàmbaar moo ma daan barki démb ci. Boo watee bëri waatu fii, lan lay bëgg bëree man? Lan comme Weuz Jàmbaar ma daan barki démb, lan lay bëgg bëree man? Man kay maay bëgg bëri ak moom, jël sama revanche. Mais léegi Balla Gaye dafa bëre ba daan nag, Modou Lo sax wax na ko ne téléphone ñu koy woo kar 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 kar, ñoom ñëpp mën la ko jëfaru jug taxaw. Mais dañuy bàyyi toog, Balla Gaye ne Modou Lo laay bëreel. Modou Lo daa téye roi bi, moo ko doon, mooy roi des arènes, kum neex kum naqari, Modou Lo mooy roi des arènes. Mais bi mu ko doonee dañ ko ko nangul, bàyyee ko ko. Aziz Ndiaye créé waat benn affaire bi mu koy créé, daa xamoon koy jël. Balla Gaye la ko teg Tapha Tine. Balla Gaye jëkku njëkk ko fekk ko këram muy ne la ñu fal ñu jox ko ampleur. Dañ ko teg combat bu fi ñëpp bàyyi lañ ko jox. Roi des arènes bi rek fee ba keneen ba ko fi, keneen ba ko fi, Eumeu Sène ko fi ñeme woon jël ko, te gis nga noonu demee. Balla Gaye ñu jox ko combat boo xam ne ñëpp xam nañ lii mooy combat àddina, combat bakkan la. Mu jihaat ci xeex bëre, Yàlla may ko ndam, ñu tuddee ko baatu ampleur. Comme roi des arènes bu fi maa nekk si àddina, noonu dong nga ko jëlee. Dañuy tuddee kii roi des arènes, nga ñëw daan ko, ñu yaay roi des arènes. Mais amul kenn ku fi def lu extraordinaire lu kenn defut tax nga nekk roi des arènes. Ndax damay dégg naan roi des arènes dañ ko validé. Fan lañ validé roi des arènes si àddina fii? Lu dul tuddee ko nit. CNG validé wul roi des arènes instant bi. Non, non. Amul roi des arènes moom CNG joxuñ couronne bi. Ki tëgg làmb ji mooy defal couronne andi. Ne ma combat royal laa tëgg, comme ki tëgg ampleur ni defal couronne andi.
Ko fay fekk roi des arènes.
Fi lañ ko fekkoon, ñu defoon ko Manga 2 ba wax tey ne lañ ko gëj a defaat, organiser légale ko. Ñoom si li ñu wax. Mais ñun xam nañu roi des arènes am na, parce que ñun ñooy bëre. Organiser suñu benn roi des arènes ne woon Tyson la. Mu toppee Tyson, Yékini jaar noonu ba agsi si Balla Gaye, ba agsi si Modou Lo tey jii muy roi des arènes bi Balla Gaye doon la Modou Lo doon. Isam la wax ñu nangul ko ko comme ni ma koy waxee waat. Mais léegi moom mooy roi des arènes am, nangul nañ ko ko. Balla Gaye mooy ampleur, nañ ko ko nangul rek ne ñu toog seetaan. Mais ba dégg ba Balla Gaye fii li ñu fi créé wut, fii lan lañ fi créé wut? Chaise yi ñu toog dañ ko créé di, rajo yi ngeen dañ ko créé di, lan lañ fi créé wut? Xam nga ne moom, xam nga moom mbër la woon. Yàlla dogal, Yàlla mi wërsëgal, wërsëgul ko dara ci làmb. Gaa nag muy ni ko baax nag topp Modou Lo. Gaa fa ñu nag politique bi doxut si seen côté, bës amutu ko woon. Léegi li profité la foog mu gën génn pour taalaat image am, taal boppam. Ñun xam nañ baax li muy doxee pour mën a waaye, mais li muy wax Modou Lo wax loo ko ñoru ko sax. Modou Lo yooyu nekkul si yooyu, Modou Lo daa am combat. Xam nga li ma def fukki seen combat bi jéem balaa leen gone gee duma, ndax gone gi di jeune si tamit di jeune de, te loxo yi gudd na.
Kon da nga jàpp dañoo concentré
Waaye ñi ngi mel ne ñoom, ñi ngi mel ne ñoom kon lay wax roi bi day continuer si ñoom nii ak Siteu. Mais ni may Siteu du mbër. Siteu war leen a noq daan leen. Liggéenti wuñ loolu, ñu ne fi naan ay Balla Gaye roi des arènes. Est-ce que Balla Gaye du bëre ak Siteu àlla roi des arènes après?
Kon gëm nga ne Siteu mën naa daan Modou Lo?
Luy Siteu mën naa daan Modou Lo? Siteu li ko indi fii mënut a tax mu daan ko nag. Siteu ku yaakaar ne mënu laa daan ba jour ba Siteu, man Siteu man moom laa jox favori instant yi si combat bi. Barki Yàlla.
Mais dégg nga Khadim Gadiaga ne ko leen fay 300 millions ñoom ñëpp Modou Lo bëre, te nee na boo leen gisee Balla Gaye, Modou Lo bi moo mën fuuf Balla Gaye.
Xam nga Khadim Gadiaga li ma la wax lay waxaat, moom politique bi daa doxatut, mu bëgg coow. Jàmbaar dañuy tëgg làmb, nañ ko tëgg ñoom, parce que xamal tax bàyyi bu ko tëggee fay leen 500 millions yi, ëllëg dañ naan Balla Gaye waaw xamoon nañ ne bàyyi ko saraxeek Aziz Ndiaye ko def nangam. Léegi ñoom dañuy tëgg combat bi jar na 300 millions, ñoom nañ ko tëgg, nañ fay Modou Lo 300, fay Balla Gaye 200.
Mais nee na moo leen mën, nee na Modou moo mën Balla
Moom la waxi fen, nañ ma baal si kanam, dañuy dul rek. Modou Lo wax dëgg Yàlla baax na loolu, mais gone yi la wër dañuy fen rek. Franc bu fenee jaar nii, Khadim Gadiaga dul daal ne ñu ne si dëkk bi di wax leen neex. Yow Modou Lo ñu nit di jàppee dëpp la di nga déet mu dippi la nii muy ñaar jëm si ñett, xam nga xam ne moo la mën foofu. Sa yaay génn def déclaration lu musul am si àddina, def kii abandon sa yaay dafa abandonné, nga baal ma si kàddu gi quoi, ne bëreetuñ doy na. Khadim Gadiaga tax Khadim Gadiaga sonoon la, ndax li muy wax day gën a merloo Balla Gaye, te bu ko waxee woon Yàlla bii da lay noq, ndax bee da laa jàpp yëpp dóor a daan la, mais bii da lay dumay kese la leen dumay kese. Barki Alxuraan, Balla Gaye nii, Balla Gaye ñëpp mën nañ ko, mu mën Modou Lo, loolu day am.
Foog te.
Parce que xeeti bëre bi Modou Lo di bëre dafa lépp Modou Lo lépp ma arrangé Balla Gaye bu ñuy bëre, lépp lu mu def daa arrangé Balla Gaye. Yooyu muy def di muus muus di woon di def nii di lemook ay weññal, bu ko defee Balla Gaye da koy koŋ. Moom xam na moom mu yéene wax lii, mais Modou Lo wax dëgg Yàlla moom nangu na dogal Yàlla, nangu na ne Balla Gaye ku mën, mu xam ne léegi mayetu sens doy na, lañ ko ko nangul. Ñun waxuñ ko mu mayee sens, ñaanuñ ko sens, soxlawuñu sens am, mais nag ni ñu ko nangulee li ko Yàlla defal, wax dëgg Yàlla Modou Lo ku bëgg jàmbaar tey jàmbaar da nga nangul li ko Yàlla may, parce que champion la, ndaanaan la, loolu def na ko ci làmb.
Man c'est estime quoi, man Modou Lo. Mais nag c'est estime. Mais nag nan nangul tamit sama waa ji.
Mais da ngaa jàpp ni kon dañ ko nar a saraxe yow?
Kan?
Jàpp ni dañuy saraxe Modou Lo.
Dañ koy sarax kay, ndax yii bu ko waxee moom jéngu na acca nañ ñëw, mooy alag na boppam.
Ngeen xaar ko yow, bëggul Modou Lo.
Bëggul Modou Lo kay, ndax Modou Lo ko bëgg doo koy imposé ci kaw Balla Gaye.
Ah, Modou.
Barki Seydina Mohamed, barki Alxuraan, Modou Lo bu jëlaatee Balla Gaye bi yee gën a ñaaw.
Loo wax ni?
Man du ma waxantu, man nit ñi nañ ma bàyyi xel, man du ma waxantu sëñ bi. Samay wax nag bari na trop, mais du ma waxantu. Li may wax dama xam Balla Gaye combat yi ma koy tiital du ay Modou Lo, ay combat rayante yi, non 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 non, jamais plus. Dafa am jom, ni ko am jom na da nga koy maytoo dugg si yooyu.
D'accord, mais tamit gis nañ beneen koo xam te ne tamit Parcelle la dëkk, beneen booy tamit, dégg nga lu mu wax ci 30 secondes yi.
Kan la?
François Gomis.
Waaw, Franc mooy ma Franc dafa dof. Franc li muy jël si sàngara si moo bëri, dafa dof. Franc bopp bi baaxul. Non gars, man d'accord naa mbër da nga war a yëngal, da nga war a signer, da nga war a neexal bu sa combat taxawee, mais mënoo bëgg bëre sa ñu lay mat baay di sa baay si làmb, am loo amut, def loo defut, mën loo mën a ñoq sa patron daan ko, nga toog bëgg a bëre ak ñoom di leen minimiser que si daa war a négocier ndaxtaan ba gars yi jël avance bi. Bu ñu jëlee avance, man da man moom bu bër ba bëgg naa boo jëlee avance nga yëngal moom, nga bàyyi mu jël ba nga ñëw na toog na ko ama seen jël nga avance bi, damay jël nga loo xamut, di Yàlla def lii naa def laa, man loolu bañu ma ko. Mais combat bu taxaw nga bëgg a woon nekk fii di dépassé nit ñi, nit ñi dañoo am ay monsieur ay Balla Gaye doon ay gone ko, dañoo ak njaboot, am ay rakk yoo xam ne ay mag lañ. Léegi bu la ñuy font dañaa mais gannaaw bul jël kii parce que kii dañuy font, dañuy tooñ, xamante ni du neex quoi. Kenn sa famille ñu koy jàpp kilifa comme tey li may wax Modou Lo du leen neex. Noonu nag la demee, ni ñuy wax Balla Gaye, ni muy ni mu mun ni muy dépassé, ñu su waxee si Balla Gaye noonu la ñuy méttee. Moo tax man ku génn dépassé Balla Gaye ma dépassé sa mbër, nga ñëw nday réew fii kenn. Waaw, man maa ko wax. Waa passé gënoon leen ñoo nday réew yéen mbër yi ne foofu di dépassé, ku ñu dépassé ñu dépassé la. Da ngeen a réew, surtout Franc dafa réew. Doudou Sané fi di la xaar, dama jël ko.
Mais dafa bëgg Balla Gaye bëree moom tamit amu ci droit ndax bu nekk koo xamante ni amagul defe.
Daa Balla Gaye daa daan seen patron juutal ko bii mu daw këf loxo ba xarlab ko. Waa Parcelles gépp yendoo jooy Franc nag mu dëkk si leen jooyloo, ndax wax na ko ne waa Parcelles ni ma def Modou Lo ak pétin pétin xaw ma Parcelles ak beneen kee yooyu noonu. Ñoom bu ñu ñëwee bëgg a fañ loolu dañoo war a si njëkk leen war a ñëw négocier ak Balla Gaye ba jël ko ni boo ñaa ñu gars yi def négocier ba jël avance bi.
Mais est-ce que nekkul le fait que Modou Lo ne du bëreeg Balla Gaye, xam nga gis nañ ni coow amaat na ci, est-ce que nekkul dañoo jàpp ni Franc mun naa ñëw jël seen mag revanche?
Franc day bàyyi ba yor ba bay bàyyi ba àgg fi Modou Lo àgg. Franc day bàyyi, Franc ay moroom ñi si làmb, Serigne Ndiaye 2 moroomam la, Gris 2 moroomam la, Doudou Sané moroomam la, nañ waxante dëgg, ñooñu ñëpp ay moroomam lañ. Ni mu toogee na am mat gu toll ne moom ne bëriwut ak ñooñu, Balla Gaye bëriwut ak Franc. Balla Gaye ban barki Seexul Xadim bu jëloon avance Franc du ma dem isat man digal moo bu ko neexee.
Man moo tax bëggoo leen Franc?
Ba ñu ma Franc dafay daa am morom yu mu fi war a bëreel. Man ba ñu ma Franc lu may bañ si Franc? Franc ban lan la si xam Franc man gis, est-ce que mës nañoo gisante?
Moo tax bëggoo leen naax mu bëree naa?
Non, Balla Gaye du dul moroomam, mais nooy dan duma Tapha Tine mën si làmb ji ñëw di jël ay Franc, mais loolu fu mu tege ak loolu ban làmb la quoi, loolu ban làmb la? Non, loolu du yàmb làmb quoi. Franc nag si yoon la nekk, champion la, ndax nit ko déggagul muñal moom wax dëgg Yàlla si làmb bëri dóor bi ndaanaan la, mais ndaanaan dafa am yoon, te ñun mënuñoo naan bay naan petit, ndax Balla Gaye mooy ampleur, foofu ñu nangu ko. Suñ ko nangoo ba pare nag seen waajooy petit roi moomu toog foofu bu nangoo jël ampleur.
Petit roi.
Modou Lo.
Nekkee petit
Si kanam Balla Gaye petit roi la, ki la daan ñaar yoon noo mën a nekk roi bu mag si kanam petit roi la si kanam Balla Gaye. Foofu laay waxee quoi. Le petit roi la su bëggee su amee ay plan yu bëgg a fipp, foofu ñu jaar si njekk waxtaan ak Modou Lo tamit surtout, ndax Balla Gaye day soppaleku. Modou Lo ndax bi muy jël Balla Gaye contre Gris Bordeaux bi mu bëree pare na ko mbuusu ndox nga. Balla Gaye bi mu demee état esprit ñëw mer jour combat ba building la. Moo tax yii ñu koy def dañ koy merloo gaynde gi nag comme dal na mi ngi nelaw jóge na victoire am, nañ ko bàyyi mu dal, sinon bu ñu ko fi yëngalee barki Seydina ma dina leen ko teseer.
D'accord. Léegi fi may jeexile ak yow, Eumeu Sène Balla Gaye, gis nañ bañ defee sondage yéen ñenn ñi ci waa Guédiawaye yi bëgguñu Eumeu Sène Balla Gaye, combat wu noo ko gisee?
Man de bëgg naa barki Balla Gaye ku mu bëgg ko du Eumeu Sène, man neexuma. Eumeu Sène wala Siteu rek laa bëgg mu bëre ak ñoom.
Lan moo tax Eumeu Sène yéen ñi?
Eumeu Sène Siteu laa bëgg mu Balla Gaye bëre ak ñoom, wala ma mu mayaat dafa ba boo ñaa Reug Reug bu ñu bëree pare mu jël foofu combat, man moo ma gënal.
Mais Eumeu Sène.
Man Balla Gaye lu mu def lu daan Eumeu Sène mënut a def lu ma neex, te man wu am naa yaakaar ni loolu ne bu ko jëlaatee nii dina ko daan. Balla Gaye bii ma gis fii mu ko teg bu ko tegguwut fii mu jaar bu fi wàccut mën naa daan ko du Eumeu Sène, parce que tamit laa nit mën loo daan ñaari Eumeu Sène li mu def Géejawaay. Man tey su ma amoon mat tolloog Eumeu Sène niveau du ma ne Balla Gaye bëre la Eumeu Sène, man maa ko jëlee sama bopp, ndax man li ma naqari ma mën naa kaa faj, mais suñu niveau tolloowul.
Mais nag mënu maa toog fi si bi di dépassé Eumeu Sène naan nañ ma jox Eumeu Sène parce que du combat du ma jël. Mais su ma wóor ne tey jii Aziz Ndiaye mën na maa tëbal ñaari combat, comme exemple Eumeu Sène ne boo daanoon Doudou Sané ak Boyam bis des saa bokkal ma jël la, barke Alxuraan ma jël leen combat pour man, parce que am naa li daan Eumeu Sène, man xam naa ko, mën naa ko, am naa ko, am xam naa ko ci kele. Mais léegi sama problème mooy loolu, mooy niveau yi tolloowul. Te est-ce que Eumeu Sène dina ma fi xaar max? Non, Eumeu Sène da ko bëreetul. Te man léegi sama problème mooy que ni yoon bi dox bi gaawul. Mais su ma gars yi mayoon dimbali jox ma saa bokkal ma daan ko, jox ma Doudou Sané ma daan ko, Eumeu Sène ñëw taxaw, barke sëñ Fallou Mbacke, ma teg ma jël ñaar ñooñu. Mais
Fi may jeexale ak yow mooy barki démb gis nga face to face bi, cri du cœur bi nga xam te ni mbëri def nañ ko, Gris Bordeaux, Balla Gaye, nga xam te ni li leen naqari ci waa CNG, gis nañ liñ def keroog ci affaire dagg bi, mais loolu mën nga ko gisee?
Waaw, xam nga CNG moom ñooy suñuy njiit. Du tamit da ngay am la naqaree nga toog rek na CNG li def maa naqaree rek, loolu dañ lii ay loi la, ay kii yu ñu teg la, ay xaw ma règlement yu ñu teg la. Sama la wax lii jar a waxtaan mooy toog waxtaan changer règlement bi, xool li si jaadu ñu bàyyi ko si, su jaadu ñu dindi ko, parce que nit mbir mu mënta ñàkk am règlement. Ka règlement bi arrangé la kam bañaa, mais tëb miir 1 million moom wax dëgg Yàlla bari na, tëb rek 1 million bari na. Te man tamit d'accord, bëgg naa leen stade, mbër miy bëri si moom am na droit choisir fi muy bëgg a jaar, parce que suñ sport bi dafa am ay réalité quoi. Xam nga, ndax jàpp naa ne mbër bi comme moom moo waral bis bi, moo tax nit ñi toog di ko xaar, porte bu mu bëgg a jaar dugg fa, dañ ko bàyyi mu dugg. Donte moom kese fay jaar dugg sax, moom war na mën a jaar porte bu ko choisir dugg fa su dul jur coow. Mais buñ ñëwee ñun ak jeunes yi ñoom ay mbokk lañ, ñoo far, mais dañuy ñëw da ngay dugg, yow da ngay ñëw stade mel ne yow dañoo xaar pour reyante ak yow. Ñun gërë ñun manifesté wuñ, politique wuñ, làmb la ñuy def. Mbër bi nag mooy star jour bi, foofu ñu xam ne Balla Gaye buy bëre Tapha Tine, ñoom ñaar ñooñu ñooy tax bis bi am, ñooy responsabilité bis bi. Ndax su ñëwoon ba si géew ba kenn abandon, ñu yëkkati loxo kenn ki, nit ñi duñ kontaan. Loolu léegi yow police boo fa ñëwee jàppanteeg njabootu Balla Gaye ba mu xeex fa fan nga dóor ko liif si bët wala mu dóor la fenn wala ngeen làmb yo doo am. Kon léegi seen sécurité ba ñeen jëloon lan la mu jëriñ? Jëluñ leen pour ngeen toroxal, dañu leen jël pour ngeen aar ñu, organiser ñu ba ndigal muy duubal bañ a luubal, ndigal muy déconné bañ a déconné, toog normal correct, ñu seetaan spectacle, seetaan combat yi mu jeex, nga accompagner waa ñuy dem ñibbi. Ñu loolu dong la ñu fa ndee, mais ñoom dañuy fàtte loolu, ñëw jàpp ne reyante la ñu fa ndee, parce que Balla Gaye star am na tur, nga ne tey police bi ñu ne maa defoon lii Balla Gaye, wala maa wax Balla Gaye, wala Balla Gaye moom defee lii maa ko def lii, wala booy Balla Gaye. Non, loolu daa am benn important. Ñoom dañu leen respecté quoi, parce que ñun li tax ñu leen respecté du dañoo ragal, mais xam nañ ñoom ñoo suñu sécurité te seen grade dañu takk moo tax. Waaye suñuy naw bu ñu simee grade, ñun ak ñoom ñoo yem, ay sénégalais lañ. Kon ñoom nañuy taxaw bàyyi xel surtout loolu, demee seen xel bañ a demee seen xol, voilà.
Ndigal, instant bi fu mu combat yi toll, yaa ngi ci victoire ba tey, mais proposition yi fu mu toll? Ndax gis nañ boo yaa ngi bëree, xam nga boo yaa ngi bëree, mais ndigal.
Maa gëmantu Yàlla, heure bi dama daan nelaw quoi, sama heure nelaw moo jot. Bon, nga ne affaire combat yi, ah mais lamb daal man moom bëri naa pare, daan naa, maa ngi toog sama victoire di ko feete. Ma bëri ba tudd weer sax fi ne ay sortie laa ba commencé dem te ñaar si sax damay dem noppalu benn un mois, waaye dem ay sortie, dem ay bége, xam nga, soulagé wu. Ku ma àndal baax na, moom ànd ak Ku ñëw man dina am bu yoo xam ñooy ànd, dina am ñoo ñi lay àndal.
Ànd ak sa soxna.
Àdduna tamit noonu la di, àdduna da ngay bégal ñuy bégal loolu quoi. Dina ànd ak moom benn, parce que ma bëri pare ànd nañ fi almat def ay tournée def fet, xam nga, mais fan si tamit si lañ bokk quoi.
Waaw, léegi yow xanaa ndigal da ngaa lekk bu suur.
Léegi laa añ bi nga ñëw maa ngi añ, mais daal li si am important mooy combat ba maa ngi xaar gars yi.
Ñan ngay xaar? Sa combat ak Doudou Sané loo ci wax?
Duudu bëgg naa ko de, wax dëgg Yàlla ragaloon naa ko, mais léegi ñeme naa ko.
Ndax la?
Gis naa ni bëri Caatu Yaraax, gis naa ay fay, mën naa see daan quoi.
Caatu Yaraax sa combat yi.
Caatu Yaraax ba tey mooy combat la, parce que champion la, wax dëgg Yàlla def na palmarès bu rafet si saison bi. Moom it ndaanaan la, wax dëgg Yàlla.
Dina ko ci bàyyi.
Wës waaye Yaraax damaa bëggoon a bàyyi bëre ak ñoom. Ah, Caatu Yaraax garaaw, nañ bàyyi Caatu Yaraax mu sedd, nañ xool keneen.
Ko ñaan.
Ah mais mbër yi daal bëri nañ, Modou Diang fii.
Waaw, moo jëm Yoff.
Waaw, Modou Diang mu ngi fi.
Double Moteur.
Double, waaw, double baax na, combat la. Ah, combat bu neex la. Modou Diang combat bu neex la. Moo daan bu Thiès su bëggee combat la, neex na. Am naa promoteur daal, ñoom ñooy choisir ki bëgg a bëre. Bu soobee Yàlla bu ñëwee gars yi fi tax, bu dee tamit ñee na ma bëgg nañ wax rek ñoom mbër yi ñu bëgg yi ñu indi. Bu dee xale yaa ngi fi tamit, xale yi bu ñu mënee génn xaalis bu bare ma jël xale yi. Benn problème. Sant ak muñ ak moytu, di baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak dañuy wax ne àdduna mu solo, nañ bàyyi mu sedd te bàyyi détail ak show yi. Àdduna fii lu ñu fi gis mu am dañ ko créé bala dooroog bu njëkk remplacer zone 3 la doon, après yokk nañ ko carton jaune, carton rouge, yëpp dañ ko fay créé rek, mais amul leen lu fi Yàlla wàcce ni ay nit a ko créé. Kon tamit sénégalais, africains yi ak sénégalais yi foog ñu gëm seen bopp, xam ne làmb ñoo ko mën a créé. Làmb war nañ see mën a def ba def ballon d'or, Wala dóor door wala mbot door wala leen door wala et cetera. Mais jàpp ne làmb dafa yem si ay mooy roi des arènes kese, loolu kese du làmb quoi.
Saison presque tëj na de.
Waaw, mais après soo bi tijjee
National suuf sa.
Suuf sa
Arène nationale.
Ren de moom daanuñu fa moom. Ña fa daan daanu daal, ña daan daan am ñu daanu, am ñu daan, waaye ñun moom daanuñu fa incha Allah ren moom.
Ren yan kii nga ma gis, yan site ci suuf si?
Ponkali de, ponkali de, xanaa ña fa daan ponkali ren ay décision arbitre dafa ëpp de. Tapha Tine dafa jaaxal moom. Sama maa ngi koy nuyu en face Tapha Tine. Fatma, bu ma wax loo yooyu, Fatma, Tapha Tine nit ku baax la.
Non, suuf arène nationale bu laa ren.
Suuf si kay Yàlla na fa Yàlla def jàmm rek.
Caxabal yi am na.
Gisoo Balla Gaye tey ni mu caxabale waaj, Balla Gaye tey daa caxabal.
Mbot.
Mbot de am mbot ponkal.
Mais arène nationale ñëpp daan nañ.
Non, waaw, arène nationale moom.
Yan façon daan moo fa am?
Dama ne arène nationale, Fatma, bàyyi ma wax loo. Tey damaa mer bi may def émission, damaa mer, wax naa li may wax pare si ay ñoom.
Arène nationale la yan façon daan moo fa am?
Siteu de moom dana fa am ndam moom Siteu.
Caxabal wala kii?
Siteu day dóor waaj mu daanu waaw.
Mais ren laa saison bi suuf si yan façon kii la jël, yan façon jël?
Jël xam nga jaaxaan. Tapha Tine moom jaaxaan moom am na pax mu mag moom, pax mu mag a fa nekk, pax mu mag a mag, ndax côté la daanoo, daa daanu ba sànni Balla Gaye la. Tapha Tine am na doole nag, macha Allah, billaay champion la.
Mais Gris Bordeaux daan na fa.
Ah, Gris moom, Gris kay dama jaaxal.
Ama daan na fa, Boy Niang.
Ama non, boo ñaa fa jaaxaan, Ama daa wetu, daa def trois.
Ak ña?
Trois dafa def. Non, ñooñu Non, arène nationale moom Franc dina fa daanu.
Xam nga arène nationale ñëpp daanu fa.
Franc combat bu njëkk a jeex day daanu. Franc combat bu njëkk a bëriwaat day daanu.
Foo ko teg?
Man maa ko wax, yaa ngi fi, maa ngi fi, dencal li ma lay wax ni combat bu arène bu mu njëkk amaat day daanu Franc.
Foo ko teg?
Fu leer laa ko teg, te yaa ngi fi, maa ngi fi kay, loolu kay si kanam bët. Waaw, man kay su ma nangoo jël, ma jël ko daan ko daan bi sax, comme daa war daanu nii, ma jël ko daan ko benn yoon mu jeex, wóor na Yàlla. Franc na ma jël, na ma may sens bu ko neexee, wala mu jël Fils de Balla, wala mu jël keneen, moom ñi mën a bëree Youssou Ndour a ngi fi.
Zarko, Fils de Balla ci woon nañ de.
Ah loolu dañu doon fa rek, ñoom ñaar ay champion la wax dëgg Yàlla. Zarko xam nga day nit koo xam ne moom c'est fou quoi, lay dund, nit ku baax la wax dëgg Yàlla, mais na ko gars yi bàyyi xel nag mu bëri parce que mbër la quoi.
Maa ngi lay kontaane.
Waaw, sant naa la baax, gërëm la, di bëgg ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sama waaji sëñ Abdallah Diouf bu baax a baax a baax, di ko sant, di sant ñi may ñaan ak ñi may jàppale yëpp. Waaw, di gërëm Kànji bu baax, di ko nuyu en passage, damaa bàyyi na waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ino kaynak yoon.